Dañu wax ni tey WILDAF muy kuréel boo xam ne dafa ëmb ay jigéen moo fi tase. Kuréel bi nag dafa nekk ci biir Afrique yépp. Sénégal am wàllam bu fi taxawee. Te saa yu ñu tasee au niveau national et international nag, xëy na sama naataangoo yi ñu ngi fii, Sénégal du des ginnaaw ci wàllu collaboration ak suñu ay leader, ak suñu ay collectivité locale, ak suñu ay njiit, mais aussi ak détermination ak taxawaay bi nga xamante ni bi moom la jigéenu Sénégal taxawee ci wàllu jëmmal bi ñuy jëmmal wàllu wareef ak yelleef Sénégal. Mu nekk yittewu WILDAF. WILDAF kuréel boobu dina yëngatu ci képp koo xamante ni bii bundu xataal nañ la, muy bépp xeetu bundu xataal, dinañu ànd ak yow, assister la, mooy maanaam dalal la, déglu la, ànd ak yow, mu jëm ci yoon, mu jëm ci xelal la, mu jëm ci delloo ci sa xel. Dinañu ànd aussi ak ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci réew yi ñu nekk, muy police, tribunal, dañuy liggéey ak ñoom. Dinañ leen defal aussi ay formation, parce que dañu wax ni nul n'est censé ignorer la loi. Waaye fii Sénégal dañu gis ni boo deful droit, wareef yi nañ ko war a xamee doo ko xamee noonu. Ba tax na bi ñuy gëstu suñu diagnostic, ñu gis ne baax na kat jigéen ñu ñuy àndal xam loon, waaye ñi ñuy lëkkalool di jëflante ak ñoom tamit am na texte de loi yu bari réer nañ ko mbir. Dañuy former police, tribunal, parajudiciaire yépp dañ leen di former, ak sur le plan médical dañ leen di former, ànd ak ñoom. Di tëgg tamit li nga xamante ni moom mooy ay projet mu jëm ci jàppale jigéen ngir dëgëral taxawaayam. Ku nekk xam na li gàllu ci mbaggu jigéen, mu commencé ci biir kër gi ba ci bërëbu liggéeyukaayam. Loolu aussi WILDAF daf ci yëngatu bu baax a baax. Dafa yëngatu ci li ñuy wax plaidoyer. Ñu koy wax nag, ñu koy def au niveau le plus basique, moo xam ca gox yi ñu dëkk, moo xam ca collectivité locale ya, moo xam ca ministère ba, moo xam ca présidence ba, moo xam ba keroog ñuy egg ci kuréel bi gën a mag ci àdduna bi, muy Nations Unies. Dañuy dem di fay taxaw. Ñu ngi soog a tëj li nga xamante ni bi moom mooy CSW, muy kuréel bi gën a mag ci àdduna bi pour xool taxawaayu jigéen. WILDAF dafa am taxawaay bu am solo en tant que organisation non gouvernementale la, organisation féminine la, waaye dañ koy laaj xalaatam, mu ci joxe xalaatam, di bind rapport. Dëkk bi saa yu ñuy bind rapport, xalaatu WILDAF ak xelam mi ngi ci biir rapport yooyu ñuy yóbbu Genève wala ñu koy yóbbu au niveau des Nations Unies. Fii ci Sénégal aussi ñuy lëkkaloo ak ministère yi yor wàllu jigéen ñi, wàllu bunduxataal yi, di ci def suñu kemtalaay kattan pour que bu deñul ba jeex takk aussi mu wàññeeku bu baax a baax, parce que mënuñu wax développement te waxuñu bunduxataal, te ñun dañ ne dañuy lëkkale développement ak yoon. Kon yoon booba dañu ko bàkke ba dañ ciy suux bu baax a baax. Donc ci kaw loolu ñu amoon ay projet ñu ñuy gunge, ñu amoon local, parce que dañuy recevoir ay nit yu ñu bunduxataal, dañuy accompagner, dañuy recevoir ay partenaires, dañuy organiser ay formation, dañuy dem biir collectivité locale yi yépp, dañ fay intervenir. Ñu nga fa suñuy trace, ñu nga fa, am na ñu ñuy lëkkaloo ñu nekk foofu noonu ci wàllu jigéen ñi, ci lépp loo xamante ni bi ñu ngi koy yëngatu. Donc kuréel googu tey amatul local fii ci Thiès, donc man maay la coordinatrice, amatul local. Ñuy doon ñaan monsieur le maire ci coobareem mu jox ñu bërëb boo xamante ne bii ku ñu soxla dina ñëw fekk ñu fa, waaye ñi nga xamante ne bii ñoom la ñuy dalal di liggéey ak ñoom, bu seen xel xalaatee, su seen xel mettee wala ñu am ay gaañu gaañu, ñu ñëw ñu fekk leen fa, ñu dalal leen fa, gunge leen ba li nga xamante ne bi war nañ ko def muy suivi bi ñu def ko ak ñoom. Di sant di gërëm aussi ñi nga xamante ne bi ñoo ñu gunge muy partenaire, parce que comme on dit, Suñu amee yéene te amuñu doole ju ko matal, dafay doy waar. Ñooñu fital partenaire bi, dooleel ñu ba ñu am koom-koomu mën a def activité bi ak yeneen i activité de sensibilisation ci wàllu mbas mi, parce que gis nañ ni mbas mi bi mu ñëwee ñépp la lor, bàyyiwul kenn, mais jigéen def ci gën a nasax. Ba tax na ñu doon def ay émission rajo, ay formation. Am nañu ay xale yoo xamante ne bii formé nañ leen pour que préparer seen relève, pour que ñu mën a dugg ci askan bi ngir aar ñi nga xamante ne bii moom mooy njaboot bi. Kon partenaire bi ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaye maire nag, li waral coow li mooy li tax ñu indi fii li ñuy def. Dafa nekk koo xamante ni bii xëy na bi mbas mi jógee dafa bokk ci ñi njëkk a yuuxu. Yuuxuwul yem ci, waaye dafa taxaw temm, comme on dit, mu nekk référence au niveau national, au niveau international, parce que tey jii ndam la ci ku dëkk Thiès. Booy wax sax danga naan ki nga xamante ni bii bi Covid bi jógee moo jóg boot nangu akimoo li nga xamante moom mooy jafe-jafe yu taalibe yi. Kon loolu mu nekk suñu ndam ñun waa Thiès. Dama ko waxoon ni ko en tout cas bu fekkee leadership la ñuy wax wala buzz la ñuy wax ci Covid bi, yow yaa ko poñe, yow yaa ko yore. Te c'est pas pour ses beaux yeux, mais lu mu jëfe la waxe ko ba ñëpp teg ci seen bët. Kon loolu moo tax bi ñu ñëwee am activité bu jëm ci loolu, ñu ni jigéen ñi ñuy àndal kat dañuy nekk ci ay yëngu-yëngu. Yëngu-yëngu yooyu sooxe na Covid bi, kenn talatul dara. Képp ku ci doon yëngatu, sa activité mi ngi ci biir ndox mi. Képp ku ci nekkoon yëngu woo woon, gën na metti. Bi ñu defee diagnostic violence yi, yokku na lool ci période Covid bi. Ñu ni li ñuy njëkk a def mooy nañu xool suñu kemtalaay kàttan, dindi as tuut, dalale ko xelu jigéen ñooñu nga xamante ne bii ñi ngi ci base bi, doon yëngatu, doon sonn, te mbas mi ñëw dal seen kaw. Loolu moo waral tey jii activité tey bi. Ñu boole ci aussi daara yi. Oustaz, ñi ngi lay sant di la gërëm, yow ak oustaz Fall, ndax dafa am beneen programme boo xamante ne bi Wildaf daf ko yore woon, muy wàllu extrémiste. Mu nekk mbir mu sensible. Wildaf gàddu ko, jël ko, yore flambeau bi di dawal programme boobu. Ñu tànnoon leen, ñu ñëw ànd ak ñun ci activité lutte contre l'extrémiste boobu noonu. Ñu leen di sargal bu baax liggéey bu am solo bi nga xamante ni def ngeen ko ci. Kon tey bu ñu amee as tuut di ko séddale, bëgg nañ ci ngeen gis ci seen bopp et aussi di yeesal suñu mbégte ak suñu kontaante bu baax a baax a baax.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di jaarale nuyoo bi ci Imam Diaw, di tënk ci nuyoo boobu bépp kilifa diine boo xam ne rot si nga ci jataay bi, di nuyu madame Ndoye mi nga xam ne moom moo fi toogal développement communautaire fii ci Thiès, di nuyu ki nga xam ne moom moo jiite bàjjenu gox yi ci Thiès, di soxna Fatou Badiane, waaye di nuyu it mbooloo mi nga xam ne yépp ñoo ànd ak moom te am si liggéey bu ñu seq ci dëkk bi. Ñoom ñépp bokkoon ci comité de veille et d'action bi ñu taxawaloon daaw bi mbas mi duggee ci Sénégal. Ñoom ñépp am na ñu leen teewal fii. Di nuyu sëñ Massamba Sey mi nga xam ne moo jiite Forme Éduc, doon association boo xam ne day yëngatu ci lépp lu jëm ci wàllu handicap te am ci taxawaay bu am solo. Mu romb nag Forme Éduc, am liggéey bu muy defal dëkk bi yépp, di ko defandoo ak mairie Thiès. Waaye di nuyu madame le maire, sama xarit ak sama kal, Ma xuloo waale ak moom, dañuy sànnante xeer rek. Di ko dalal jàmm bu baax ci këram, waaye di nuyu seen gan yi yépp yi nga xam ne ñëw nañu fekke ci jataay bi, di la ci di ci doog a teg nag Dieynaba Diallo. Massamba xam na ni moom bu may nuyoo moom mënuma ko njëkkee. Yàlla moo dogal lii boolewuñu ba ñuy xamante boobu, lii wolof yi naan depuis Kouti jusqu'à Ngom, boobu ci jamono tuut tànk la. Membre cabinet bi fi teew yépp nag, ñoom itam maa ngi gis seen taxawaay. Ngay ñoor, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Madame la coordonnatrice, maa ngi rafetlu bu baax li ngeen di def, parce que àdduna moom ñaar moo fi ne: kiy def ak kiy seetaan. Nit nag, saa yi ñu tollee ci jamono, rawatina jamono bu rëb, nit bu jógee di def dafa war a laaj boppam: waa bu ñépp defoon ni man nag, luy xew? Bu dee la muy def lu baax la, ñépp def ni moom mu baax. Bu dee li muy def lu bon la, ñépp def ni moom mu bon. Bu bankee loxoom, ñépp def ni moom mu bon. Kon su fekkee yéen a ngi jóg lëkkaloo di dox ay jéego ci taxawu jigéen ñi am jafe-jafe, taxawu ay néew ji doole ak lu ni mel, day mën a nekk nag ñu jël leen royukaay di wax ne ñi nga xam ne seetaan yëkkatiwu leen, jëfa leen yëkkati, nanu roy ci anam bi ngeen di jëfee. Ndax nag seen nekk fi mel na ne am na njariñ. Ku sañoon lépp yaa koy mënal sa bopp. Te nag ñun ñii suñu yéene dafa war a dem ci seet nan lañu war a def ba kenn dootul soxlaal kenn ci lu mu mën a defal bopp. Waaye Yàlla moo tëralewul àdduna noonu. Wax kilifa diine yi di wax, ñi nga xam ne am nañu martabay wax di wax, di kenn ku ci nekk ki nga am, ki nga yilif nga wax ak moom, parents yi di wax ak njaboot yi, ñuy bàyyi xel li ñuy wax, ndax jamono bi moo cate te menace bi contre tout le monde la. Nous avons été tous avertis. Je pense que ak nit bu ñu avertir nag, nee nañ mat na ñaar. Yàlla na suñu borom sàmm, yaatal jàmm ji, kenn ku ne am xéwal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi fii teew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, ñoo ngi leen di jéggalu, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan suñu borom Yàlla ñu Yàlla bokk jéggal. May ñaan suñu borom barab bii ñu ñëw toog, Yàlla bu fi kenn indi jàngoro, waaye Yàlla bu fi kenn jëlee jàngoro ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañuy wax ne booy dugg ci kër, nee na nga jaar ca bunt ba, te bunt bi fii mooy monsieur le maire Talla Sylla. Talla, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Maa ngi am mbégte ci yow ak kontaante lool ci yow. Te lii may wax it, Yàlla ak yonent bi rekk moo tax ma di ko wax. Mais Talla, nga jëf jëf ju rafet. Occasion bi tey laa mën a am pour santee la ko, gërëmeel la ko. Talla, Ñu ngi lay remercier bu baax ci loolu nga xam ne def nga ko. Ñun sëriñu daara yi yëg nañu loolu. Tey laa am occasion nag pour toog ak yow pour wax la lii. Maa ngi ñaan suñu borom, yàlla na la Yàlla gën a jàppale, yàlla na la Yàlla gën a suturaal. Benn waaye dafa falu, xaritam dem di ko seeti, mu nuyu ko, mu fal, mu fay ko.